Di ziar ñëpp. C'est le bon, la chaîne du peuple, C'est le bon TV. Ku am 2000 yoo maye, mayal ku la neex, waaye soo bëggee dëgg-dëgg, jàppal C'est le bon TV. Su dee gan nga ci chaîne bi, dawal gaaw nga abonné. Gars yi nag, tey live bi du gudd, dañuy wax rek ci tolluwaayu réew mi comme ni ñu ko yàgg defee ak li nga xamante ni mooy actualité ci li xew ci Sénégal. Ma gis ni képp ku Yàlla may kàddu ci jamono bi te waxuloo rek, liy xew ci réew mi daf laa neex te complice nga ci, te soo génnee àdduna, Yàlla dina la ko laaj. Ci kaw Pape Mamadou Seck laa bëgg a wax, mi nga xam ne tey dañ ne dafa rëcc prison, ñuy wax évasion, ak François Mancabou bi nga xam ni police Sénégal ak gendarmerie Sénégal, justice su Sénégal sàkkal nañ ko pexe, te il n'est pas le seul. Gën a bees la rek moo fi nekk, mais gën a metti le amul. Bavure policière yi moom léegi moom repas quotidien la quoi, comme nu ñuy añee, reer, ndekki. Léegi loolu policiers yi ak gendarmerie yi moom, bakkanu sénégalais yi moom léegi xottu gerte la si ñoom. Nguur gi moom fi mu toll nii dañ ne sax manifestation sax bu amee, dañ naan ku génn boo dee yaa perte. Kon ça veut dire que léegi génn moo gën a garaaw rey nit. Waaw, soo génnee di wane sa métit, loolu moo gën a garaaw rey nit. Ba léegi dañ ne kuy manifester, léegi sénégalais yépp dañuy def apologie que ni kuy manifester rek suñ la reyee yaa perte. Loolu gàcce la ci nguur gi, te ñoom ñoo koy wax, ñoom ñu yor nguur gi ñooy taxaw naan xale yi toog leen, ndax ku ñu reyee, kuñ ci reyoo yaay perte. Loolu nga xam ne ñoom nguur, réew mu am démocratie, réew mu am justice, réew mu am institution yu solide, réew mu am président bu dul dictateur, loolu gàcce lay doon ci moom mu di ko dégg sax, nit ñi di ko xalaat ba di ko wax. Waxuma la nag léegi ay ñoñu président de la république ñooy mëne discours boobu naan ku ci génn boo deewee da ngaa perte. Ban dëkk bu am justice, bu am worma ci askanam, ban dëkk boo xam ne tey am na ay njiit yu am valeur, moom la bakkanu doomu aadama di rot ñu ciy teg perte? Te loolu yëpp kenn du ci bàyyi xel. Ils le disent tranquillement dans les plateaux des hôpitaux, dans les plateaux de télévision du moins. Ils disent: les Sénégalais, si vous sortez pour manifester vos colères, si vous sortez pour topp li nga xam ne moom leen constitution bi wax, muy sart ndey réew mi nga xam ne Macky Sall ci la tënku ba tey ba doon président. Macky Sall, c'est lui moo doon gàddu mer gàddu di génn ci mbedd yi di xeex. Macky Sall moom moo gàddu saaku ceeb moom ak Youssou Ndour en 2011, ànd ak sénégalais yi di xeex. Macky Sall mi falu woowaa Y'en a marre ak société civile bi ne leen yéen yéen a am ndam, ndax yéen yéen a xeex ba Ablaye Wade jóge fi tey. Ndam lii ma am, yéen laa ko bëgg a bokkal, kaay leen ñu ànd yor Sénégal. Léegi nguuru Macky Sall boobu tey ñooy taxaw di def apologie que képp ku génn manifestation soo dee da ngaa perte. Te boo nee réew mi réewu dictature la, ñu ne la noonoo. Te boo nee réew mi amul justice, ñu ne la noonoo. Te boo nee réew mi amul droit, ñu ne la noonoo. Te ñoom dañ koy avouer, dañuy avouer ni Sénégal kuñ fi rey da ngay perte. Mais réew mu am yoon nag, kuñ fi rey doo perte, waaye étranger sax boo ko fi reyee du perte, waxuma la nag sénégalais. Kon l'heure est grave. François Mancabou rey nañ ko comme d'habitude, comme ni ñu reyee woon Cheikh Niass, comme ni ñu reyee woon ñeneen ñi rek. Mun nga lim barki démb rek Casamance, pum, bal dee, c'est fini, téye corps bi ba heure bu leen neex. Pape Mamadou Seck, terroriste lañ ko jiiñ. Ñun ñëpp nag boo ngeen xam ni ngeen ñeme ko, yéen ñi nga xam da ngeen bëgg jàmm, ba suñu waxee manifestation ñu menacé leen naan bu ngeen génnee da ngeen di dee, ngeen bëgg naan Sénégal réewum jàmm la, di hypocrisie naan waaw Sénégal te ngeen war a dal fii, réew maam Bamba la, Bamba ba si mag ñi dañ fee ñaan Sénégal jàmm fii xew. Yéen ñooñu di bëgg ne dañ si te ngeen foog ni ci jàmm ngeen nekk, te ci nootaange ngeen nekk.
Parce que à force de voir toujours le mal, ça devient banal. Da ngeen dañ leen a noot ba ngeen foog ni tant que nekkul leen ci ay loxo, tant que toroxaluñ leen, yéen jàpp ngeen ni amoo leen lu leen neex. Ay doomu làpptoo ñi nga xam ne bi sëriñu mag yi nekkoon fii di xeex ak buur yi, doon xeex pour la bonne cause, pour la bonne cause wala pour la patrie wala pour diine, ñooñu seeni maam ñoo doon nekk ci tout suufu taatu tubaab yi di espionner, di fenal mag ñu baax ñi, di fenal bépp résistant bu nekkoon Sénégal. Ñooñu ñoo leen doon ruuxle ak tubaab yi, genre maamu Xaadim Sàmb yi nga xam ne moo ne Macky Sall président dafa war a rey, dafa war a tëj. Ñooñu noonu seen sët yi ñoo fi nekk tey di ruuxale bépp nguur bu fi nekk ak askanam, jaxase la ak sa askan, wax la ni sa askan ay dof lañ. Parce que gars yi, si nous prenait comme des êtres humains, duñu assurer, duñu agiré ni ñuy agiré tey. Dem leen ngeen déglu léegi li may def, nañu déglu tuuti rek ci discours pénitencier bi. Xaw ma Bokande moo ko yebal, xaw ma mooy discours ñi nga xam ne yor prison yi ci évasion ki nga xam ne moom mooy Pape Mamadou Seck. Ñu dellusiwaat ci plateau.
Donc soo leen seetloo, Rebeuss daanaka ñaari guddi la fa def ci benn fan. Ñaari guddi ba mu ñëwee, le 29 ci guddi la fa fanaan, le 30 ñu wutal ko rendez-vous, le premier mu xëy dem pavillon spécial, ñu transféré ko sur billet d'hospitalisation du médecin, avec bien entendu l'accord du médecin-chef de l'administration pénitentiaire. Ñu accepté ko foofu, suivre instruction docteur bi, lu ñu ko war a defal yépp ñu ko koy defal suba ak ngoon, suba ak ngoon. Ci la fa nekkee ba chaque jour soins yu mu war a jot mu jot ci anam yu mu waree. Seulement ci guddi 9 dem fi 10 fan ci weer bi ñu nekk lañ ma woo ne ma Pape Modou Seck dem na, maanaam def na ay pexem ba génn kaso bi. Loolu nag mooy dëgg bi, mooy dëgg bi. Def na ay pexem diggante.
Retour sur le plateau. Déglu ngeen discours bi, da ngay am gàcce. Moom ci boppam liñ naan da ngay fen ba far gëm say fen, waaye moom sax far gëmul sax ay fenam, parce que ci biir waxam nee na ñaari guddi la fi def ci benn bés. Man na xaw ma loolu lan la bëgg a wax, ndax man guddi moom benn bés, benn bés, benn guddi. Moom nee na ñaari guddi la fi def ci benn bés. Xëy na loolu moom moo xam loolu, man xaw ma ko. Beneen bi ci topp, nee na ku gëmul yaa xam, ku gëmul. Lan moo indi loolu? Lan moo tax ku moom xar bi nga bàyyi buum bi? Suspicion bi nekk ci xelu sénégalais yi, discours bi dafa gën a dëggal li sénégalais yi di xalaat, parce que mise en scène sax mënu leen ko. Discours bi dafa gën a dëggal ni da ngeen a sàkkal doomu jàmbur pexe, mais mënoo leen a annoncé ndoo ñaari décès yi, parce que day diis lool. Mu leen doon jàpp ñaari doomu sénégalais, digne fils de ce pays, juddoo fi, yaroo fi, màggee fi, jàngee fi, servir fi ba am at yi ñu am, ñu xëy jàpp leen, jiiñ leen ay terroristes ak ay forces spéciales, jàpp leen, torturer leen, tëj leen ci kaso bi, rey leen. Xëy suba nag ne sénégalais yi ñaari doomu Sénégal yi ñu jàppoon rey nañ leen. Loolu mënoo leen ko. Moo tax ngeen annoncé bu François Mancabou, waaye ngeen wax évasion pour Pape Mamadou Seck. Vous nous prenez comme des imbéciles, vous nous prenez des gens comme des marionnettes, vous insultez notre intelligence à chaque fois. Mais sachez qu'on est plus intelligent que vous, ndax bu ñu amee at yi ngeen am, du ñu doxalee ni ngeen di doxalee.
Te bi ngeen amee at yu ñu am, yéen doxalee woo woon leen nu ñu doxalee. Bu doon boobu, bu doon lool la, Sénégal du egsi fii tey. Mais da ngeen nekkoon ay ndaw yu yambar, yu amul ambition, yu gëmul seen réew. Ñu yar leen ci nootaange, yar leen ci toroxtaange, yar leen ci ragal. Ngeen màgg di servir, di obéir bépp président bu fi mës a nekk. Ngeen jox ko seen baat, mu takk ko, ngeen ànd di lor askan bi. Tan nga bëggee ñu gëm li ngay wax? Yow mi koy wax sax, tu ne le crois pas. Yow yaa waxal sa bopp. Ku gëmul nag, tu t'adresses à yaa ngi wax ak askan avec beaucoup de mépris, désintéressé wu, mel ni dara xewul, mel ni ñoom amuñu part de responsabilité ci li xew. Te ñoom ñoo fekk Pape Mamadou Seck këram, jàpp ko, mu nekk ci jàmmam. Ñu fekk François Mancabou ci kaw jabaram, ci néegu jabaram, jàpp ko en bonne santé, ñu sànku ci seeni loxo. Ngeen di wax comme si que vous étiez des téléspectateurs, comme si que yéen du ngeen ay acteur principal ci film bi, ay figurant woon ngeen. Désintéressé wu, mel ni kenn deewul. Te Macky Sall, barki démb bi mu nekkee hôtel boobu mu nekk, courant coupé ci kanamu tubaab yi, dafa mel ni Sénégal àdduna day waaj a tukki ci moom ndax respect bu mu jox tubaab yi. Mais si nous les Sénégalais tey ñu ngi ñuy rey wala ñuy dee ci Méditerranée bi, wala tey Sénégalais yi di sonn ci njëg gu seer, pour ñu am benn ministre de la République sax bu génn daal di àddu sur la situation actuelle, expliquer sax Sénégalais yi, dañu ko iñaane. Ñun ñi leen fal, le peuple, nga xam ne ñun ñooy seen raison d'être. Nguuru Macky Sall maanaam ëppale nañ seen bopp ñëw ci plateau télévisé yi wax ak Sénégalais yi li ñuy dund actuellement, muy seen responsabilité. Léegi nag, nous tous, on est en liberté provisoire. Dafa am benn proverbe buy wax ni soo ab si tu avances, tu meurs; si tu recules, tu meurs. Avance et meurs. Mu ne soo demee ci kanam dee, soo demee ci ginnaaw dee. Kon demal ci kanam, ndax nga boo demee ci kanam dee ndokk moo gën ngay reculer. Kon askan bi, jeunesse bi, fii lañu toll tey. Képp ku toog nag naan suma yoon nekku ci, wala képp ku toog naan man jàmm laa bëgg, di nax sa bopp naan ci jàmm nga nekk, te boo xëyee pour nga am 1000 francs boo jox sa ndey problème la. Li la naqari ci réew mi ñeme woo koo wax, li nga bëgg ci réew mi ñeme woo koo teg, ñooy nangu alalu nit ñi, di jaay doole nit ñi, nga nekk di dund loolu ba pare naan maa ngi ci jàmm. Sa bopp ngay nax, sa bopp ngay nax. Lu ngeen di xaar? Xanaa dëkk bi ay bomb tàkk fi. Fii malheur buy am cim réew am na Sénégal, tumuranke buy am cim réew am na Sénégal, toroxtaange buy am cim réew am na Sénégal, nootaange buy am cim réew am na Sénégal, mbon bu am cim réew bu mu mës a am am na Sénégal. Léegi nag, képp ku jàpp ne lii fii xew jàmm la, ah, man de xawma luy jàmm. Amatoo liberté d'expression, dañ lay fekk sa biir kër, jàpp la, tëj la, tooñ la, rey la sans justice. Dëkk boo xam ne dañ ne ku génn di manifester, buñ la reyee yaa perte. Léegi ñu ne dëkk boo xam ne da ngay xiif doo lekk, da ngay feebar doo faju. Dëkk boo xam ne dafa am ñoo xam ni dañoo am ay privilèges, lu leen neex def ci ndodd askan wi, ak ñoo xamante ni lu ñu def duñ def dara, ñu toroxal leen. Loolu jàmm la? Ok, mag bu dee jaaxaan di saw boppam lay def. Mais daal li ma wax: si tu avances, tu meurs; si tu recules, tu meurs. Avance et meurs, parce que bakkan bii tey ñàkk xam lu ñuy fekki dong moo tax ñuy ragal a dee. Waaye ku ñu boom àjjana nga jëm. Te pour qu'il y ait innovation, il faut qu'il y ait révolution. On ne peut pas faire d'omelette sans casser des œufs et on ne prépare pas une révolution. L'heure de la révolution a sonné, l'heure de la désobéissance a sonné, parce que ñi ñu waroon a aar ñoo wëlbatiku di ñu toroxal, di ñu rey. Réew moo xam ni léegi li fi crime mooy Nga bokk Pastef wala nga dëkk Casamance wala nga nekk activiste di dénoncer li xew ci réew mi te du dëgg, loolu mooy délit. Ndax Macky Sall dafa am lu mu ñu waxoon en mois de mars ne: "Je vous ai écouté, je vous ai compris, je vous ai entendu, la jeunesse." Ñun ñu foog ni xëy na peut-être côté bi ñu déggee mooy nootee nga bi ñuy dund ak torox tàng bi ak ñàkk espoir bi ak ñàkk liggéey bi ak injustice bi. Ñu foog ni foofu la ñu waxee, ndekete waxeewul foofu. Fan la doon waxee? Mooy da ngeen maa bett, waaye li woon du amaat. Jëlee njiitu police fa mu nekkoon, teg fa ku sanguinaire. Jëlee njiitu gendarmerie ba fa nekkoon, teg fa ku sanguinaire. Recruter ay nit, recruter ay nervi ci biir police bi ak ay gendarmerie bi, ñuy maate les Sénégalais. Moo tax mu taxaw naan maa ngi doog a comprendre li tax Macky Sall doon wax li fi xewoon dootul xewaat. Créer ay forces spéciaux, créer terrorisme, créer force occulte, ñetti cent moo yooyu ñoom ñoo ko créer pour di traquer seeni adversaire politique ak képp ku bokkul ak ñoom gis-gis. Fi mu toll nii, jàpp leen ñun ñëpp on est en liberté provisoire à tout moment. Suñu jugulu xeex lii am am, ku nekk xam kii kii bu jaree mettre ce pays en poussière pour ñëpp, kenn ku nekk xam yaay kan. Bu ko jaree dañ ko war a def, parce que li ñuy dund dafa ñaaw, li ñuy dund dafa metti. Lekkoon, naanoo, sangoo, sol woo, léegi amatoo liberté. Ñi la jiite dañu am mépris ci yow ba même bu ñu amee information bu ñu lay jox, il te parle avec mépris. Xawma ndax Sénégalais yaa ngi gis ni ñu jiite, comment il parle avec nous. Ku mu mettiwul doo góor. Fi may daanelee nag mooy dañ ne Pape Mamadou Seck, c'est un terroriste, dëkk fii ci Sénégal, dëkk bu tedd, juddoo fi, yaroo fi, di liggéey impôt et domaine, ñu ne terroriste la. François Mancabou servir Sénégal, nekk ancien militaire, dem garder fii Cheikh Tidiane Gadio pendant des années et des années, nekk garde rapproché, di nitu sécurité, nekk ku gore, ñu ne moom it force spéciaux la, dañ doon waaj a préparer ay attentat. Léegi nag defe naa seen conférence de presse boobu ngeen def, man si c'était à votre place dañuy tiit, parce que ni ngeen ñu jaayee, dem ngeen ba tuddee ko ak Les Échos, dama gis mu titré un redoutable caïd. Amul sax présomption d'innocence, nee nañ Pape Mamadou Seck redoutable caïd la, maanaam luñ dul laam-laamee la ci dangereux waayam. Waa léegi lu tee ngeen ne Sénégalais yi tiit leen, tëj leen seen buntu kër yi, l'heure est grave, daw leen, ndax caïd bi, bandit bu mag bi, terroriste bu mag bi, Pape Mamadou Seck évadé na. Defe naa bu doon dëgg la, xam nga tey yéen da ngeen erreur ngeen ma def, ndax mënul leen wax gravité ak dangereux bi Pape Mamadou Seck dangereux, di caïd, di rebelle, un danger public. Moom benn nit ngeen wanee ñu ko noonu. Xëy nañu ku dangereux kooku rëcc na ba pare nag. Boo xoolee benn Sénégalais tiital, tiit leen, daw leen, parce que dafa dangereux. Mais vous venez tranquillement, sans vergogne, taxaw naan ñu waaw, ku gëm nga gëm, ku gëmul mais rëcc na. Ku dangereux ki moo rëcc, terroriste bu mag bi moo rëcc, le caïd moo rëcc, ku bon ki moo rëcc, danger public bi moo rëcc, ki doon créer ay attentat moo rëcc. Mais ñu yor suñu sécurité, nga xam ne keroog conférence de presse lañ def, dañoo jàpp ko tudd Ousmane Kabiline Diatta, dafa garaaw kooku, xam naa sax moo raw xanaa ay Malcolm Scofield ak yooyu. Procureur génn wax te ay rendi nañ fi ay Sénégalais, rey nañ fi ay Sénégalais seen biir kër, toroxal nañ fa ay Sénégalais, agression bi ne tulleeg màlle. Déggoo procureur mu wax, déggoo président mu wax, déggoo ministre mu wax. Mais Yewwi Askan Wi mooy def manifestation, jóg nañ, les forces spéciaux def conférence de presse ne dañu bëgg a aar Sénégalais yi parce que ñoom dañu dangereux, daal di lier forces spéciaux, terroriste ak force occulte.
Ak Yewwi Askan Wi, fi mu toll ni, képp ku bokk Yewwi Askan Wi, soo ko yëgee, soo ko yëgul, terroriste nga ci kanamu nguur gi, force occulte nga, force spéciale nga. Kon ñu xam ni ki xeex ak ki xeexul ñoo yam, ndax kër njugub heure bu lakkee lakkaale kër bi tax ñii li leen maanaam seen pexe bu jubee, yéen ñi deful dara sax yéen a gën a nekk en danger. Dañu leen di jàpp, tëj leen, rey leen, mu jeex, du mujj fenn. Nii la ñuy jàppee un par un, one by one, step by step, di ñu coppati par benn benn, di ñu rey suñ ko nangoo. Parce que damay dégg ñu naan force reste à la loi. Apartheid loi la woon, ay nit ñoo ko xeex, crime contre l'humanité, ñu voté ko ne nit ku ñuul dafa torox, nit ku weex moo nekk ci kawam. Bu ñu nekkee ci lieu public sax, nit ku weex mooy toog, nit ku ñuul taxaw. Ay nit ñoo ko xeex ba mu deñ. Bépp nootaange, même esclavage bi nga doon gis ak yépp, loi la woon. Bépp noot boo fi gis, dictature boo fi mënti gis, ay loi lañu sukkandiku. Les dictateurs dañuy jël constitution yi ak loi yi, taillé ko sur mesure selon ñoom nuñ ko bëggee. Mooy li ñu Macky Sall lu bëgg a def. Léegi nag ñun ci ñun rek la des ñu génn ci li ñu nekk, parce que Yàlla nee na duma la defal loo mënal sa bopp. Peuple bu nekk, yow yaay soppi sa dundin. Et où on a l'occasion de le faire, on a les moyens de le faire, on a toutes les atouts à main pour deñ li Serigne Touba doon wax, xat fakk kap la tekki jëng yi, briser les chaînes à jamais. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.